Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek ndam lu rëy li nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy amati foofu ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Kii di Aminata Touré nekk candidate ci élection présidentielle yu doon ma ci atum 2024 da dina yëkkati ay kàddu ak sargal bu baax nag anam bi nga xamante ne rek moom la juge bi daal di liggéeyee, ndax kii di Ousmane Sonko verdict bi ba mu daal di wàcc rek dañoo sàkku nag nañ ko dugalaat ci liste électorale yi ci nu mu gën a gaawee. Kii di soxna Aminata Touré nag ma ngay jaajëfal bu baax juge bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom nag la mu daal di xamle mbir mu nu mel daal bu ñu ko defee rek juboo dina am ci biir réew mi, waaye nag boobaa justice dina am équilibré, bañ a amati kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ki ko xam ne nag di soxna Aminata Touré nekk candidate ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024, moom nag la mu daal di xam ne rek mbir mu nu mel juge bu conseil constitutionnel nag na fexe rek ngel la ngir def mbir mu nu mel bu ñu bëggee rek jàmm dellusiwaat ci biir réew mi, ñu jéem a organiser élection yoo xamante ne rek élection yu mucc ayib lay doon, élection yu amul xaj ak seen. Ba tey rek moom soxna Aminata Touré nee na ma ngay jaajëfal bu baax nag dogal bi nga xamante ne rek juge bi daal dina koy def, sàkkuwaat rek ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Waaye nag mbir mu nu mel maa ngi koy ñaan bu baax fee ci conseil constitutionnel moom tamit rek mu def mbir mu nu mel, bu ko defee rek élection yi mucc ayib nag daañu ko amal. Bu ñu jugee ko foofu dañuy àddu rek wutale ci kàddu yi nga xamante ne kii di coordonnateur national des jeunes patriotes bu Sénégal bi nga xamante ne rek moom lañ daal di nasaxal di parti bi di Pastef, kii di Ngagne Demba Touré xalaat dinay wax nag ci réintégration bi nga xamante ne rek moom moo ñeel Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moom nag la mu daal di xam ne justice jëmi boppam na fexe rek ba garantie li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleef, ba noppi rek jox nit ki liberté lu moom, waaye nag fexe rek ba ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi comme na ko juge Sabassy Faye defee woon. Mbir mu nu mel nag daal dinañ koy dëggal niki tey ji foofa ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Ba tey rek la mu daal di xamle moom maître Ngagne Demba Touré mooy Sénat ci jëmmi boppam nag ne moom mooy arbitre li nga xamante moom mooy élection présidentielle, na fexe rek ba joxe fichier parrainage Ousmane Sonko ngir ñu mën a dem nag xeexal bu baax askan wi, waaye nag fexe rek ba souveraineté dellu si waat ci biir réew mi, neem sax bu fekkee ne sénégalais yi nag daal dinañ koy tànn ba noppi rek fas yéene koo fal niki 2024. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di coordonnateur national daal dina koy yëkkati, mu daal di ci yokk Sonko cinquième président, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di maître Ngagne Demba Touré daal dina koy postulé ci réseaux sociaux yi. Du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.